Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Boromam, yan kàddu ngay rotal?
Waaw, di wax rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lu mel ni moom bu amee, dana tax nit ñi delluwaat ci Yàlla, dana taxit nit ñi xalaataat seen borom bu baax. Moom nag noo ngi koy ñaanal fa mu jëm gënal ko fii mu jóge, sun borom dooli ko yërmande, dooli ko xéewal, dooli ko njëggal, dooli ko leer. Am nañu ak digganteeg moom sax, waaye li gën a fësal sunu taxawaay tey mooy ndigal, ndax moom taalube Cheikh Mouhamadou Mountakha la woon. Loolu leeral naa ko. Sëriñ bi moom moo nu yebal, nu ànd ak sëñ Abdou Khadir Ba ab sëtam, ànd ak Cheikh Omar Bamba Diop bëgg Saaliw Xelkom ak kuréelu Hizbut Tarqiyyah boo xam ne yëg ñoo doon yëkkati njàng mi ci biir. Ngir yëf yi ni mu tëddee ak ni mu bettee, te comme nun noo nekk Ndakaaru, nu ànd ak sëñ bi rek ñëw teew fi. Teewaay boobu nag am nañ ci mbég, ndax ndigal la diis na itam, ndax ki fi bàyyikoo ni mu demee ak sunu njaboot ak ni mu demee ak nun, dem nañu ba këram fasanteeg moom wëllëre waxtaan. Mu doonoon nit ku baax ci société bii ñu nekk, ndax nit ñi fi mu toll nii ku leen di delloosi, di leen wax dëgg, di wax def leen ndànk, waxtaan leen, déggoo leen, juboo leen, yombatul. Te moom ci réseaux sociaux yi régulateur la woon boo xam ne bu ama amam solo, nit ku amoonuk dal la, am yar, ami teggin, nekk nag une femme très courageuse, très persévérante, koo xam ne am na jom, am na ngor, ba diine ji nga xam ne mooy lislaam ji mu dugg yàqu ci dara. Ay doomam jàng nañu alxuraan ba wàcc. Moom itam ak taalubeem lu mu rafetaloon la, daan yónnee ci sëriñ bi ay ziyaaram ak i addiyaam. Sëñ bi ràññee ko lool itam. Li mu sori lépp sëñ baa ngi koy ñaanal. Ñu ngi yónni sëñ Xaadim mi nga xam ne mooy doomi sëriñ Abdou Lahad mu sëñ Moustapha Bassirou, mu di ko nemmeeku. Kooki sax moo nu woo ci suba ñun ci ndigalul sëriñ bi yebal nu fi. Kon nag noo ngi koy masawu ñëpp nag, noo ngi koy masawu réew mi yëpp, di ko masawu borom këram sëñ Ali Joor, muy nit ku dal, di ko masawu ak njabootam, njabootam gi mu fi bàyyi yëpp nag, ñi mu jural boppam ak ñi nga xam ne dañ ko ko jural. Te di leen wax ne nañu fonk lam leen doon digal te bàyyi it lam leen doon tere. Nañu rafetal seen diggante, ndax lii rek mooy àddina. Moom dem na, waaye nun xamuñu ñun ñii fi taxaw ak ñi fi ñëwoon ku ciy topp, te ñun ñëpp dañoo war a dem. Kuy dem nag da ngay waaj. Waaj gi mooy ragal Yàlla ak jaamu Yàlla ak wattandiku li muy tere, di wattandiku jullit ñi itam ci seen der ak seen alal. Loolu daal ku ko def te sàmm ko te rafetal ko, mën na noo rafet njort ci yow. Yàlla na nu Yàlla boole dimbali, boole nu taxaw, boole nu teg ci yoonu njub ba keroog nuy fekki sang yu baax ya, te defal nu weeru gàmmu barke. Am na nu njort bu rafet ci moom nag, ndax Yàlla ak njort bi nga xam ne moom la nu am ci yërmandey sun borom, ci koo xam ne tegu nga ci yoonu baax ak yoonu jub, Te di ca góorgóorlu. Maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax kàddu yi. Xam naa ne jubul sax, waaye circonstance yi rek moo tax. Ñu ngi leen di sant bu baax, yéen it di leen gërëm.
Su ma xamoon ne andi nga micro, ma toppal la affaire bi, ma reporter ma gis ma.
Bi muy avant muy toxoo Wakaam, école Dior la jógee dem Wakaam, tox fa, dëkk fa, nekk fa. Avant muy dëkk foofu, man maa ngi ko xamee jàmmalaay ci liggéey bi may liggéey rek, mu jàpp ma di ma dimbali. Toujours mi ngi may woo, bu amee lu muy liggéey lu man lay woo bee ma ne waa mun ma kaay ñëwal fii nangam nangam, ma ñëw liggéeyal ko, mu jox ma. Léeg-léeg mu woo ma jox ma am lu ma jox ba ci màggal gi passé nii, soow bu bari la ma may. Ni ma ah mais béy de man maa ngi nii tëdd rek ba ma dinaa jógam déet. Ma ne ko di nga jóg incha allah. Ci la ñu mujjee gisante. Ku baax la, ku nangoo liggéey la, wax dëgg Yàlla. Ba ma ko xamee ba léegi ci liggéey laa ko xamee. Am na ñu bari ñu ma xam ñoo xam ne ci moom lañ jaare ba am dara, ba am dara. Boo nee ci fii fee mu dëkk Wakaam di nga ko gis. Ñoo xam ne école Dior gi lañ nekkoon ci moom.
Lu weesu liggéey bi ngeen seqoon, mu la ko doon sant ci li nga xam ne moom la mujjee def di ay yëngu tam ci wàllu actrice, maanaam théâtre bi.
Waaw.
Lan nga ci mën a indi comme?
Man xam nga théâtre bi daanaa ko ci gis, mais man théâtre bëriwul lu ma ci mën a xam, lu ma ci si wóor. En tout cas daal li ma ko xam moom ku baax, ku di mën a dimbalee nit la. Am na ñu bari ñu ma xam ñoo xamante ne si dimbali na leen ba tàyyi sama kanam. Parce que man ba ma xamante ne moom dafa yàgg. Famille bi ñu bari xam naa leen. Dem naa Mboro yóbbu fa ay doomam vacances. Dem naa Diourbel yóbbu fa ay doomam vacances. Ci yaakaar naa ni nit koo dajee rek, bu fekkee ni woon wóolu doyloowu ma, du ma jox ay doomam may ànd ak ñoom fii ba Diourbel leen fa yóbbu. Ànd na maa ngi yóbbu leen ba Wakaam, ba fële Mboro, ci magam bi nekk Mboro. Ca ñoom ñëpp buñ ma gisee leen ma xam. Man naa am xamee nañ jëmm ji nii, mais buñ déggee li may wax nii dina xam ne lu dëggu la. Man du ma gérer kenn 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 ci lu ma xamul. Parce que damaa xam ni lee ko def lee fee mu nekk ne man tey dinaa fa dem. Mais ba ma ko xamee ba léegi ci liggéey laa ko xam. Ci liggéey rek laa ko xam. Boo demee këram da nga fa fekk ay machines yu bari, même bi muy toxu Wakaam am na machines yoo xam ne sax ndeysaan da leen a maye. Xar yi yor naa leen, boo yéegee ci kaw di nga gis xar yi. Xar yi yor naa leen. Waaw. Yor naa ko 2 at xuma 3 at. Mujj ma sonn. Ma ne ko man ne wax dëgg Yàlla xar yi damaa sonn. Mu ma boole ko benn pël, benn pël Fuuta. Mu yoral ko ko. Mu yoral ko ko ba yàgg kooku am beneen liggéey bàyyi. Sama jigéen la daal, sama nit ku baax la daal, foofu daal laa mën a yem. Yal na ko Yàlla yóbbu àjjana firdawsi. Wax dëgg Yàlla, même waa ji kii bi mu doon wax naa ci sëñ Muntaxa, bi mu demee Touba fekk ko fa. Dëkk bu ñuy wax Mbul Kayel, ci ginnaaw arrondissement Kayel. Fa la ko fekk. Fa la fekk sëñ Muntaxa. Bi mu ñëwee sax mi ngi may wax ni mu gisee sëñ beeg, ni mu toogee ak moom ak xam nga, ak ni ko sëñ bi yéemee. Lépp mi ngi ma koy wax. Lépp mi ngi ma koy wax, lépp wax na ma ko. Sama waay la woon, amuloon lu ñuy nëbboonte ma ak moom. Amuñu lu ñuy nëbboonte. Lu mu masaa am ci lu ko jaaxal dana may woo, lu may ñàkk ñàkk fulla nii dina may woo waxtaan ak man ci loolu. Mosu xeebu ma woon daal, sama jigéen la woon. Wax dëgg fa Yàlla. Yal na ko Yàlla yóbbu àjjana.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki internet bi, mbokki taalibe yi, di ñu tey dañu xëy ak xibaar bu tiis suñu kaw. Mu nekk jigéen joo xamante ne modérateur la woon, mu nekk jigéen joo xamante ne ku daan dimbali jaamu Yàlla, mu nekk jigéen boo xamante ne amoon na ay conseils yu mu daan dimbali jeunes si. Mu nekk sunu yaay ju baax ji nga xamante ne tey jiitu nañu, te yàgg-yàgg dañ koy fekk ji di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di ko jaal ñëpp, di ko jaal Sénégal, di ko jaal njabootam, di ñaan Yàlla sunu borom sëriñam boobu mu yaakaaroon Yàlla na gisanteeg moom si barki Nabil Moustapha. Am nañ yaakaar bu baax comme ni ko góor gu baax waxee woon sànq rek, ndax si weeru gàmm gi ñu nekk, nit génn si àdduna, ñëpp ci seen xel dina dal, seen xel dina si am yaakaar. Kon nag mbokk yi, lii yëpp jooy na dangat. Képp ku si nekk fa nga nekk, war nga faa mën a liggéeyal yonent bi, war nga fa mën a liggéeyal sa borom. Si bërëb buñ la mën a teg, moo xam loo mën a def wala loo mën a wax, waaye war nga mën a liggéeyal sa borom si loolu. Tabaarakallaa, seede yi ñëpp benn la, sunu yaay Wilane, seede yëpp benn la. Ñëpp xale yi, film bi mission bu am solo la si dox. Film yi nga gis théâtre ñu teg ko si yëpp, dox na si ay mission yu am solo, wax na si ay kàddu yu am solo. Loolu yëpp lan lay jàngale? Mooy ñun ñoo war a xam fan la ñu teg suñu tànk. Mbokk yi, bërëb bii suñu ginnaaw dañ fiy ñëw.
Mbokk yi, bërëb bii si ginnaaw dañ fiy fanaan. Mbokk yi, bërëb bii suñu ginnaaw dañ fiy yendu. Mbokk yi, bërëb bii si ginnaaw, ah, mënuñoo mucc. Waaw, la nga xamante ne xamoo fan la, xamoo nan la, xamoo kañ la. Ay waay waay waay, rafetal a jëm sa borom, rafetal a jëm sa borom. Kon ñi ngi jaalaat waa Sénégal bu baax a baax a baax. Conseil yi mu daan joxe, ndimbal yi mu daan def, ah, na si ñëpp bàyyi xel te jëm see roy. Lii rek am solo, ndax nee nañ boo génnee àdduna ba am taxaw, santal Yàlla. Ñun ñii di dem xamaguñ sax dañ am ku ñu taxaw, ndax lii moo am solo. Nga génn àdduna, ñu tëral la, sàng la, sàng la, jullee la, andi la, denc la si denc yu rafet, rawatina nag sa sëriñ yebal. Ndax lii la ñuy jëriñ sëriñ, lii lay jëriñ taalibe. Boo xewlee mu taxaw, soo amee bànneex gis ko, waaye boo amee naqar mu gis la. Waaye taalibe daa war a yëngu ba sëriñam ràññee ko, te yëngu woon na ba sëriñam ràññee ko. Tabaarakallaahu ahsan xaaliqiina. Kon ñu ngi koy jaalaat Sénégal yëpp, di ñaan Yàlla suñu borom, yal na ko Yàlla yërëm, jéggal ko, xaare ko aljana firdaws. Njaboot gi mu fi bàyyi, yal na Yàlla suñu borom def si ñoom ab leer, def si ñoom ab muñ, ñu yàgg di ko ñaanal si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.